Jëf hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay, li ñu L'Observateur ne moo fa xew du jàmm. Ubbil yéenekaay bi. Ci 500 malade ak 78 ya fa nekk woppi cancer tëral leen fa, 76 ci ñoom, maanaam 76 patients, jot nañu fa ñàkk seen bakkan. Machine scanner de simulation ba fa nekk panne ay weer ngi ni. Yéenekaay bi nee nañu bokk na ci li ko waral. Astu di seen nas ndaw su Yàlla nattoo feebaru cancer, mi ngi wax ci L'Observateur ne ci hôpital Dantec fa la tàmbale woon ab traitement. Bi ñu tëjee l'hôpital ba toj ko, ci lañ ko orienté ci hôpital Dalal Jàmm. Boobee ba tey nag nekkul ci jàmm. Ab jaabante la dëkkee ci diggante Liberté 6 gëmu dëkk ak Géejawaay ga Dalal Jàmm nekk. Nee na heure bu demee dañu koy renvoyé ne ko dellu si waatal ndax scanner bi dafa panne. Hôpital Dalal Jàmm, L'Observateur nee nañu dem na ba léegi mënatut a jël benn malade bu amee cancer. Liste d'attente consultation bi, heure bu ñu xëyee dafay gën di yokk. Hôpital Dalal Jàmm ak la fa xew, directeur hôpital bi mi ngi ci wax ci L'Observateur bay dalal xel yi. Wàllu wiir géram ba tey ak Vox Populi mi xëy xibaar ñu ne médicament bii ñu naan Biophar 5000 génnee nañu ko ci pharmacie yi réew mi ba quarantaine ko ca Pharmacie nationale d'approvisionnement, ndax dafa am yuñ ci gis yu dalatum xel. Xel ak xol yi ñoo ngi ba léegi ci accident bu mitti ba woon ca 6 kilo ca yoonu Kaffrine bi. Limu doomu aadama yi ñàkk seen bakkan ci boobile accident, Source A nee nañu lim ba yokku na, mi ngi léegi ci 40 doomi aadama ak benn yu ca ñàkk seen bakkan. Ki ci mujj ci blessé yi la bokkoon, démb ci la faatu. Ba démb nag jotuñu ko woon a identifié, gisuñu benn mbokkam, dégguñu benn mbokkam. Bi accident bi amee te fekkuñu ci moom wenn këyit wuy mën a tax ñu xam mooy kan. Dogal yi gouvernement bi jël keroog ngir wàññi accident yi ci réew mi, Soleil national mi ngi ñuy xamal ne gouvernement bi dogu na ci ngir ñu doxal ko ni mu ware. Ci ndajem conseil des ministres bi ñu doon def démb, président de la République sant na ministre yi ko war a doxal ñu taxaw ci nu mu gën a gaawe, muy ministre intérieur, ministre transport, ministre forces armées ak ministre finance. Le Quotidien nañu mesure yo door na, am na ci juróom-ñaari mesure yoo xam ne tey jii ci lañ koy tàmbalee doxal. Le Mandat nañu waaye suñu moytuwul nag saafara su jur jàngoro la nar a doon, ndax ci dogal yi am na ci yoo xam ne transporteurs yi ànduñu ci. Bu ñu demee ba gisuñu lu ñu xam nag, ñoom transporteurs yi ci grève général ci la ñu jëm. Ñu dem ci journal L'As mi xëy di ñu xibaar ci xëtamu njëkk ne Macky Sall sant na gouvernement bi ñu taxaw nu mu gën a gaawe ci mesures yi. Bëgg na it ñu waajal am ndaje mu ñuy waxtaane renouvellement parc automobile bi. Oto ku ko tudd wax essence ba koy dawal, njëgu carburant beeg njëgu courant gi yokku ci réew mi. Ni ko journal Tribune jàngate mooy Macky Sall jekkali na góorgóor yi. Rapport Cour des comptes bi fi indi woon coow, enquête dina kay ci la xëy, mi nga ñuy wax ne gouvernement bu Sénégal tàyyiwul di ci wax ngir leeral askan wi, waaye it dalal xelu partenaires yi. Ginnaaw félicitation yu bailleurs yi, enquête nee nañu Cour des comptes mën nañoo compter ci premier ministre Amadou Ba ngir ñu lijjanti yëf yi. Yëf yi mu di rapport Cour des comptes bi, Le Témoin nee nañu waa ministère des finances ñoo insisté ngir ñu siiwal ko. Li ñuy wax naan publication rapport Cour des comptes bi dafa bett gouvernement bi, Le Témoin nee nañu loolee nekkul. Ki nekk ci xët mu njëkk sunu làmb, Modou Lo la. Ci États-Unis ga mu nekk jamono ji, yéenekaay bi nee nañu fa la tëjee débat bi jóg fan yi, mu di Modou Lo kan la war a bëreel. Modou Lo nee na du xaar benn mbër. Ñu ne ko ndax pare nga ngir bëre ak Ama Baldé? Modou Lo ne leen suwéree na dem bëri ji ak Gris Bordeaux, ndax bi ma blessé xaaruma woon. Combat Modou Lo ak Boy Niang 2, Source A nee nañu léegi tey mu taxaw. Mënaat sërub Modou Lo di Biram Ñing ne ñu ci journal bi Modou pare na ngir jël Boy Niang 2. Mbër meneen muy laaj Boy Niang 2 la Sénégal nee nañu moo di le Tigre de Fass. Gris Bordeaux nee na dafa bëgg a bëre laata saison bi jeex te Boy Niang 2 la soxla.
CCPS, comptoir commercial.